Protection civile bi nekk ci Tambacounda, ñu xool ana nan la ñuy nattee li nga xam ne moom mooy yàqu-yàqu yi ak yan ndimbal la ñu nar a indi ngir jàppale ñi nga xam ne dañ cee jot a yàqule. Loolu nag muy li nga xam ne jot nañ ko saytu ci nawet bi nga xam ne daal dina taw ci Tambacounda. Ñu gis nag millimétrage bi mu ngi toll ci 54 millimètres yoo xam ni natt nañ ko fii ci Tambacounda. Waaye nag taw bi daal dina maasale mboole département yi ci diwaanu Tambacounda.
Moussa Omar Gueye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Niñ ko waxee woon nag, muy rek ñaxtu bi ñu namoon amal, def ko nag ci dal, muy waa Y'en a marre ak M2D. Préfet bu Ndakaaru nag nangul na leen ko. Tey ci ngoon lay doon ci place de la Nation. Ñoom waa Y'en a marre sax ñu ñuy xibaar ni ña nga woon ca Kaolack, bu ñu fa nekkul sax ba ndëgë ni jamono ji. Ñoom ak Ousmane Sonko, li leen tax a jóg mooy fexe rek ba ñii ñuy wooye otage politique, maanaam ñi ñu teg loxo te politique tax ñu bàyyi leen. Bokk na ci ki ñuy xeexal tey jile kilifa ca diwaanuk Kaolack. Président bu Grand Parti moom mi ngi sàkku nag ci kujjeeg politique gi ñu joxante loxo, doon benn say bu ñu bëggee daan rek nguur gi fi nekk. Loolu nag mooy gis-gisam moom Malick Gakou, ndax jàpp na ni coalition Benno Bokk Yaakaar nag dafa di doon ab coalition boo xamante ne tey ngir mu nërmeelu faaw rek kujje gi nangoo joxante loxo. Ñu teewlu ay kàddoom moom Malick Gakou ci micro Ibrahima Diamé.
Waaye nag ñëpp gis nañ ne lii nga xam ne nii moom la ñuy wax échec gouvernement bi, mooy wane ne premier taw rek waa Kaolack jaaxle, premier taw rek waa Kaolack yuuxu. Li nga xam ne nii liggéeyuñ ko mooy def fi loo xam ne nii ay jumtuwaay yoo xam ne nii bu tawee ndox mi mën a dem, bu tawee bassin arachidier mën a développé wu. Loolu gisuñu ko. Loolu moo tax population yi nañu doy na, doy na, doy na. Dund ak dee moo fi am. Politique gu ñu ndax suñu bopp wala lu ñu am pour dugal suñu poche. Dañuy politique ndax Sénégal. Kuy politique ndax Sénégal nag war nga fàtte sa bopp. Te tey jii Sénégalais li ñu woon ab diir mooy lan? Mooy ku jege nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi, opposition bi nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi, ku nekk fàtte sa bopp, ñu teg Sénégal ci suñu kanam, ñu liggéey daaneel bokk yaakaar, benn bokk yaakaar daaneel Macky Sall, defaraat réew.
Ma ngoog, ñu àddu ci leneen, muy liggéeykat yu entreprise bi ñu duppee Ecotra. Ñoom nag ñi ngi doon jano ak taskatu xabaar yi démb ci alxames ji, di naqarlu nag niñ leen di mel ni ku leen di xeexee rek ci marché public bi. Seeni avocat nag bokk na ca maître El Hadj Diouf ak Demba Ciré Bathily, maître Assane Dioma Ndiaye ak maître Ali Fall. Ñoom nag ñoo leen di layal. Li ñu bëgg nag mooy nguurug Sénégal mu gën a jox gëdd secteur privé bi. Abdou Diouf Diagne.
Teg ay ndëgg sërëx ngir fexe ba entreprise yi nga xam ne ay doomi réew mi ñoo ko moom duñu gañe marché public yi. Ecotra di entreprise bi yëngu ci wàllu bâtiment ak travaux publics di jànkoonteeg tey ji ay jafe-jafe yu tar. Directeur général am jàpp ne dara waralu ko lu dul xeeti jëf yu ni mel.
Muy liggéey yu ñu joxe, buñ ci bëggee bokk, ñii duñ ci ay gàllankoor yoo xamante ne neexut a dégg. Moo tax am na benn marché bu boucle des Canulaay boo xamante ni bi dañ bokkoon ci ñi ko doon xëcc pour jël ko. Ah, ñu bañ ñu ko jox, jox ko beneen entreprise boo xamante ne entreprise bu bitim réew la.
Société yi nga xam ne ñooy faral di jóge bitim réew tey gañe marché yi, li ñuy créé ci ab liggéey lu néew la. Avocat yi nga xam ne nag entreprise bi daf leen a jël ngir ñu mën koo xeexal di xam ne ne état bi dafa war a jàppale entreprise yi nga xam ne doomi réew mi ñoo ko moom.
Te moom mooy porte étendard, mooy drapeau Sénégal ci marché public yi fii. Te tubaab bi sax ak ñu jóge feneen moo leen mën, parce que bu ñu bëree ñoom ñëpp xam nañ ne Ecotra leen mën. Loolu la Cour suprême dëggal. Mënu leen a mën ba pare nag bu ñu xëccoo ñu ne ko déedéet, puusal. Te li muy joxe moo gën ci réew mi, ndax moo gën a yomb pour réew mi, ci xaalis réew mi, comme réew mi ñu fi liggéey doomu réew mi.
Turu Ecotra wi nga xam ne beneen entreprise daf koy jariñoo te yoon daal di ko koy tere, lu ni mel tamit avocat yi daal di nañu koy ñaawlu.
Am na nag benn Ecotra boo xam ne xam nga rek siiw du jàmm boromam. Comme Ecotra fi mën, am na benn samba booy bu tudd Ecotra ak ñaari see dem di wut ay marché, ti moom dañ ko sax ni ko waratoo liggéey ndax yow vraiment yow amoo jom. Dañ ko def liquidation, muy dem di sàcc, joxe suñ tur Ecotra, ñu doon jox ay marché ay milliards. Lii aussi gouvernement bi da ngeen bëgg a yee ci loolu. Ñu joxe marché yi Ecotra boobu ñu jox marché xaw ma Sandaga la xaw ma Ecotra sàcc la, du Ecotra baax bi.
Ñiy jiite kër gi di Ecotra ak seen ay avocat di sàkku nag ci état bu Sénégal mu gën a bàyyi xel entreprise yi nga xam ne doomu réew mi ñoo ko moom, di leen jox seen wàll ci li nga xam ne moom la ñu duppee ay marché public.
Ma nga ñu ngi ko doon wax rek ci ndoxte li muy Abdou Faye mi nga xamante ne nag jébbal nañu ko boromam ca diwaanuk Njaareem ga mu fekk baax ay waajuram nag di wéy di nekk ci tiis. Ci fàttali it autopsie ba lañ ko doon wax, muy la ñu doon njort sax laay wax, mujj nañu koo dëggal ci autopsie ba, maanaam dafa xaru. Babacar Diouf mi ngi ci buumu jokkoo bi. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné.
Ni ma ko waxee rek, moom Abdou Faye moomu mujj nañu ko rek denc tey jii ca diwaanu Njaareem. Loo ñu mën a tënk rek ci xew-xew boobu?
Waaw, ñu ngi ko denc fi nga xamante ni mooy armeelu kër gu mag gi, ci peggu mur bi sax lañu ko mujj denc fi nga xamante ni moom mooy partie sud bi. Moom nag ñu ngi ko waajal fi nga xamante ni mooy jumaay kër gu mag gi nga xam ne foofu la jumaa ju mag ji nekk. Ginnaaw boobu nag mbooloo mu takku ànd nañoo ak moom ci kër gu mujj, denc ko, jébbal ko borom bi. Ki nga xamante ni moo di sëriñ bi nga xam ne moom moo ñëwoon nag teeweel famille bi, moom li mu wax askan wi daal, nee na leen bu kenn yaakaaram tas ci li nga xamante ni mooy Abdou Faye, ndaxte Yàlla nag moom rek moo am njëggalam, moom mooy baale, moom mën na koo baal ci li nga xamante ni moom mooy ci yërmandeem, tàbbal ko àjjana. Te loolu rek lan ko ñaanal fi nga xamante ni moo di jumaa ji. Liñ ci mën a yokk rek moo di fi mu nekk nii ci quartier bi nga xamante ni moo di quartier bi nga xamante ni moo di quartier Mbudaay ci kër gu mag, askan wu bari ñu ngi ñëw ci kër Abdou Faye fi nga xamante ni papam ak yaayam fi la ñu ne nji di jébbal seen njaal pour li nga xamante ni moom mooy dëj bi. Tey nag lañ ko war a yemale dëgg ci li ñu déggandi, ndax askan wi bu nu wala waajur yi bu ñu waxtaanee dinañ ko soppeem déet. Lu ci mënti xew daal, tey lañu wax ne ci lañ koy ñaanal. Ñu ngi ci nag fu mu nekk nii, soxna Fatou Kiné.
Ma ngoog, ñu koy ñaanal moom it fa mu jëm rek gënal ko fii mu jóge, muy Abdou Faye. Ci fàttali détenu boobu ñu ne faatoon boppam la xaru ca commissariat central bu Ndakaaru. Ñu wax ci wàllug ndox mi ak yorin wu ñu jàpp ni sellut, jaarul yoon ca Bambey séeréer, moo waral sax ñu bari ci askan ba taxaw tey rek ngir kilifa yi nag càmbar li nga xamante ni moom mooy yorinu forage ba, ndax gis nañu ne dafa mel ni tey la askan wa di gën di jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllug ndox. Naka noonu it ñu ne faw rek ñu tëral benn kuréel goo xamante ni liggéey ci loolu képp moo koy tax a jóg. Amath Diouf moom moo wax ci turu askanu Bambey séeréer, ñu teewlu ko.
Président Macky Sall, Bambey Séréer commune Ngogom dafa am sérieux problème, sérieux problème sax ci askan bi, ndax aussi bi Macky Sall defee réforme ba pare, bi nu ñëwee fii ci problème mu ndox mi, danoo def ak ñoom passation service ba pare, yaa ngi may dégg, dem ba ci biir, ñu bëgg a manipuler askan bi, di leen tuur leen dem, te fekk na askan bi sax yëgunu loolu. Waaw, askan bi ba amuñu problème ak Aquatech ak amuñu problème ak effort, amuñu problème ak état du Sénégal. Ñoom ñoo am ak problème ak état du Sénégal ndax problème mu bilan la. Waaw, mënoo toog 15 ans doo def, nangu woo def bilan. Alalu askan bi xam nañu ne ay expert ñu ngi fi. Lu mat suma 500 million ne fees na dem noonu, yow nga toog ne doo def bilan. Am nga fi 15 at, nga démissionné léegi dem jox sa nawle mu toog fa, to askan bi xamuñu, nga walbati ko di laaj ay carte d'identité pour woon leen ne kii moo fi toog léegi, moom man wàcc na. Dafa yomb ba mu ëpp. Nanu defal bilan, ba Macky Sall andi délégation spéciale saytu nu ndox meeg suuf si. Waaw, maire nekku fi dara lu dul jàpp, moo jàpp ci suuf ndax doom baayam la, moo yor suuf si 20 ans, yaa ngi may dégg, rakam yor ndox mi 15 ans, kenn nanguwut le def bilan. Gisuñu xaalis, gisuñu xaalis tey, gisuñu ëllëg, to xaalis bi alal bi askan bee ko moom, état moomu ko, askan bee ko moom. Kon nag nanu defal bilan mbaa nu am andi commission boo xam ne moo nu saytul wàllu ndox mi, nu xam xaalis fan la dugg.
Ñu àddu ci leneen, muy soxna yi nga xamante ne nag ñoom ñoo yëngu ci métier mareyeur nekk ca marché central au poisson bu Pikine nag, jàppale nañu leen ci wàllug financement ngir ñu mën a demal seen bopp bu baax. Délégation générale à l'entrepreneuriat rapide, l'entrepreneuriat rapide moo leen jàppale. Crédit boobu nag ñi ngi ko duppee crédit ano, kon dimbale képp moo ko tax a jóg, rawatina ak ndaw ñeek soxna yi. Waaye soxna yi ñoom li leen ci metti rek mooy taux d'intérêt boobu nga xamante ne moom moo tegu ci financement yi, ndax téeméer boo jël toll na ci 5, ñu ne nag dafa diis, bu ñu sañoon daal ñu gën koo wàññi bu baax a baax. Ndongo Ka, Asmalik Diop.
Ci óolu marché central au poisson bu Pikine, Seynabou Gueye di wax nag la ka naqari ci deer moom soxna si ni façon bi ni financé jaaykatu jën yi ak nano crédit waroon naa nag gën a taw féexee.
Ndax bu fekkee da ngay xëy si doo yor dara, boo gisee ku la abal nga jaay, dimbali na la. Waaye ndimbal gi nag nay oyof, su oyofee du metti si nun, du metti si ñoom. Maanaam temps bi gàtt na, Comme buñ la joxee xaalis weer ba weer, la 30 ba la 30 da ngay ñëw verse, joxe intérêt bi, ñu joxaat la xaalis bi nga delluwaat, mais intérêt bi moo xaw a bari.
Jaaykatu jën bi ni bu nu ko méngalee nag ak li fi njëkkoon a am, bëccëg bi sax mooy xaw a tane.
Yi ñuy defal nii moom métti na ci ñun torop torop torop, ngànte la ci ñun. Bëccëg bi ah pël Fuuta yi bëccëg bi méttiwut, soo amee fay, boo amul nga doo dàqeek ñoom. Ñii nag moom boo war a fay te fay si woo, dañ lay woo, dañ lay woo, xamuñu yaa ngi toog sa jëkkër di ko nëbb sa jëkkër, xam yaa ngi toog sa doom di ko nëbb sa doom, te téléphone day sonné nga wuyu.
Directeur général bu marché central au poisson daal de dàq nag kàddu yu nu mel. Abou Mbaye ni jaaykatu jën yi bu nu tardé, bëccëg bi moo leen tardeel.
Lu toll ci 1500 jigéen ñi ngi jël di bénéficier wu ci loolu. Ah ñoo xam ne dañ daan am jafe-jafe nu leen di lebal jën wala suñu bëggee jën du ñu mën am ci accès ci jën bi ndax amuñu moyen, mais léegi loolu jeex na. Léegi usure bi doxatul, donc usure moom c'est de l'histoire ancienne. Léegi kay lan noonu bëgg mooy ñu daan jaay jën yu ndaw commencé nekk ay demi grossistes.
Mu daal day def at bi ñu sancee nag nano crédit ci marché central au poisson bu Pikine, ñi ko fi def ni résultat yi ñu ci am boobaak léegi doon na nag lu mucc ayib.
Nano crédit lu commencé woon 1 million egg 1 milliard tey ci un an. Ah conseil bi daf ci félicité délégué général ni ko ah li war nga ko yóbbu feneen. Président wax ni dina ci def koom bu gën a dëgër. Délégué général samp ay boutique de nano crédit ci marché au poisson yi nekk Sénégal, quai de pêche yi, waaye ci yeneen marché yi.
Ci marché central au poisson, nano crédit joto financé nag lu yemook 1500 ci ay jaaykatu jën yu jigéen ci diirug at kese.
Yeneen yi koppar ngi ni nag mu soxal wàllug subvention ñu jagleel ko yi koppar moom ñi nga xamante ne dañuy yëngu nag ci wàllug càmm gi, ndax li ci nguur gi jublu mooy xeex ñàkkum xëy mi. Ci kaw loolu nag ñu ne faaw ñu dooleel càmm gi bu ñu bëggee loolu sotti. 2 milliards ci la toll. Juróomi diwaan nag la ñu daal di teg gët rek ngir loolee mën a sotti. Ñu teewlu Gora Beye, moom mooy coordinateur national bi jiite nag kon kuréel googu. Ñu teewlu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Mooy les manuels dafay nekk téere boo nga xam ni ci la ñuy tëral lépp lu ñuy def, nuñ koy defee, mu bañ a nekk la volonté de qui que ce soit. Day nekk lu nekk ci document bi, jàll ci kilifa yi, ñu valider ko. Éleveur bi bëgg a bokk dafa nekk rek koo nga xam ni dafa am taxawaay ci élevage, bëgg ci développer l'élevage, suqali boppam ci emploi, loolu donc ko ciy boole. Ku wax subvention nag, dañuy jël 2 milliards 800 ñu jox ko de jeunes entrepreneurs, ñu installer leen, surtout pour l'investissement, gën a xërtal ndaw yi ci ñu sopp ci li mooy càmm gi, gën a aussi ciblé ñi nga xam ne am nañ ci taxawaay sur le terrain te amuñ doole. Ñooñu ku leen taxawal, c'est sûr que dinañ ci def lu am solo. Gox yu ñu tàmm mooy région de Kaffrine, région de Tambacounda, région de Matam ak le département de Linguère dans la région de Louga, les départements de Podor, Dagana dans la région de Saint-Louis.
Mangook ñu wax nag ci jaloore bi nga xamante ne defati na ko moom doomi Bambali ji, Bambali muy Sadio Mané. Mu nekk nag ab kër docteur boo xamante ni daanaka yemb na ba noppi, ndax tabax ba sori na ba daanaka li ci des bareetul. Mu tabax ko nag ca dëkkam, wëlbatiku jël ko jébbal ko nguurug Sénégal ngir mu dimbali kër docteur boobu ci wàllug jumtukaay, teg ciit yóbbu fa ay kër ay docteur. Su ko defee jafe-jafe yu bari yu askan wa daan am dootuñu ko am. Ci loolu nag mu nekk loo xamante ni koppar yi ñu ko tëralee toll na ci 300 million ak 40. Démb nag président Macky Sall dalal na ko moom ak ñamu àndaloon, ñu dal jaajëfal ko, sargal ko bu baax a baax ci loolee mu def. Ñu teewlu Bakary Cissé, moom kenn la ci ñi koy xelal ci wàllu communication.
Ci discussion bi nag xamal na président de la République ni hôpital bi naam moom moo ko tabax, waaye jagleel na ko état bi, may na ko état bi. Léegi nag lu mu doon ñaax président mooy lu mu ko doon ñaan mooy ñi yondi ñi nga xamante ni mooy personnel bi ak équipé hôpital bi. Heureusement que njiitu réew mi nekk na ku sensible ci doléance bi, te séance tenante la woo ki nga xamante ni mooy ministre de la Santé et de l'action sociale, jox ko ay instructions pour que mu jàppale Sadio mu équiper hôpitalu Bambali bi, yónni fa médecin chef, yónni fa sage femme ak tout ce qui s'ensuit.
Ma ngoog, lu soxal wàllu kër docteur nag dafa di lu am solo. Falit gis nañu ne ca Njaareem tey jile kër docteur ba nga xamante ne nag moo fa nekk, dooleel nañu ko bu baax a baax. Kër docteur boobu ci wàllu jumtukaay, ambassade bu Japon nag moo taxawee noonu. Ci liñ leen dooleelee nag wàllug incinérateur la. Incinérateur boobu nag dina leen dimbali bu baax a baax, ndax lépp loo xamante ne nii mbalit la buy tukkee ci hôpital, dañ ko daan faral di taal, saxaar sa mu daan génne nag baaxul ñu di ko nokki, baaxul ci médecin, baaxul ci ñuy ñëw ca kër docteur ba. Loolu yëpp nag di ay jéego yoo xamante ne def nañu ko ngir hôpital boobu. Dañu ci teewlu Bokar Sow, moom moo jiite hôpital ba, ci micro Babacar Diouf.
Valeur don bi, bu ñu ko estimé ci franc CFA, 50 millions la. Donc loolu xam ne du lu ndaw. Don bi dina amal njëriñ hôpital, te ñun am nañ ci yaakaar, am na ci mbégte tamit, ndax daf ñu teggil jafe-jafe bu rëy. Jafe-jafe yi ci ñaari fànn la. Daanaka hôpital kuy faj ku ne dina am ay saleté yoo xamante ni da cay jóge. Li cay jógee nag du doon lu ñu mën a yóbbu ci poubelle ba wala ci mbalit bi ñu koy yóbbu noonu. Donc ci biir fi ñu koy def, li déchet amee, foofu lañ koy traité. Te ñaareel, suñ ko doon def, da daan génn saxaar soo xamante ni daawoon na gêner trop ñu dëkk ci peggu hôpital bi, ba doon nañ ko ñaawlu. Je pense que incinérateur bi en tout cas dinañu dimbali ci ñaari fànn yooyu yëpp. Moo tax incinérateur bi dafa nekk loo xamante ni lu amal njëriñ hôpital la. Ci loolu maa ngi gërëm ambassadeur bi, di gërëm aussi waa Japon yëpp. Comme ñoom liñ koy waxee, nee nañu lépp lu ñu la jox, peuple japonais ñoo la ko jox. Donc man maa ngi gërëm peuple japonais bi yëpp.
Ñu des ba tey ci wàllug wér-gu-yaram, yegg ba fële rek ca centre de transfusion sanguine. Lépp lu soxal wàllug deret ca lay yëngu. Waa Sagam nag ñoo yegg ba foofee, amal fa nag ab bëccëg boo xamante ne dañu doon maye lépp lu soxal wàllug deret, ndax xam ngeen ni dafa doon ay jafe-jafe ca léeg-léeg kër googu daf koy faral di wax ni dafa ñàkk lool. Lu toll kon ci 100 ci poche de sang fexe nañu rek ba mu dajee ca centre de transfusion sanguine. Ñu teewlu Thierno Wane, moom gérant IPM la ca Sagam.
Maye deret dafa di loo xamante ne nii acte bu noble la. Groupe Sagam am envisagé dans leur démarche RSE vraiment organiser don de sang bi, parce que li leen ñoral mooy priorité wu population yi. Li ñoral Sagam xam nañ ko, mooy Sagam dafa di entreprise boo xamante ni fu ñu ko soxlaa, saa yu ko askan wi soxlaa, mu ngi taxaw. Loolu moo tax tey ñu organiser don de sang bi pour quand même joxe suñu participation si d'une manière générale à la population, d'une manière générale aussi au personnel et à leur famille. Loolu moo wundu direction bi quand même fexe ba tabax benn centre médico-social.
Gannaaw wér-gu-yaram, ñu wax ci Tchad ak li ñu jàpp ni warees na koo def ci Sénégal bu ñu bëggee rek sunu koom gi gën a dëgër, muy nag di jëfandikoo li nga xamante ne fii la fekk baax, muy ci wàllu lekk gi, ci wàllu colin gi. Naka noonu tey ay artistes nag ñoom ñoo dogu. Bokk na ci Simon Kouka, ab clip la génnee. Clip bi nag la mu cay fësal rek mooy xiirtal nit ñi ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy consommer local. Ibou Diouf.
Consommer local ba ñu ñëw.
Benn clip musical pour yëkkati ay kàddu, fësal benn xalaat, maanaam ñaax askan wi ngir ñu mën di jëfandikoo li nga xam ne suñuy ay artisan ñoo koy liggéey. Loole ñu jaarale ko ci bile projet, di ci woo tamit képp koy artisan ak doomu réew mi.
Maanaam projet la boo xam ne buy ñaax sénégalais yi ñuy jëndee fii, di soloo fii, waaw, di dem ci suñuy artisan, maanaam menuisier yi, defarkatu dàll yi, ñuy jënd loo xam ne ñoom moom la ñuy defar, moo gën ñuy jéggaani di dem di jënd ay loo xam ne ay Europe lay jógee, ay États-Unis ak feneen. Donc projet boobu noonu la ñu lancé tey, ñu commencé ko ak benn vidéo clip. Vidéo clip bi mu ngi tudd Savoir faire local.
Daa am ñuy solo, am ñuy sanse, am ñu naturellement élégant.
Simon Kouka, ñu gën ko xam ci wàllu musique, rawatina mbiru rap. Jamono ji nag dafa sumb ab projet ngir taxawu ñi nga xamante ne ñooy artisan yi fekk baax fi ci réew mi.
Ñun consommé local bi dañ ko war a def, sol ko, nit ñi di si dox, ñu sol ko, parce que li ñuy ñëw fii, gars yi mën nañ ko ñëw, tissu qualité yi baax na.
Franchement parler, su ma gisee gars yi di jël li nga xamante ni ñun ñoo ko liggéey, ñoom ñu koy sol, sama xol day sedd, damay kontaan ci sama moroomu tailleur yi, xam nga, di leen remercier bu baax, di leen gën a encourager, xam nga.
Laaj bi mooy nees def ngir artisanat bi nga xamante ne ñu bëri ñoo ci yëngu mën a bokk ci liy suqali réew mi. Loole nag jaarale nañ ko ci benn campagne bu ñu duppee Solo fii.
Mais 4 millions 500 mille marakis la ñuy commandé chaque année. Boo ko calculer, mu ngi def ay 40 milliards. Ñun lu ñu bëgg mooy au lieu que Sénégalais di jéegaani di dem di jënd ay marakis feneen, waa Ngaay ñoo ngi fi, waa village artisanal ñoo ngi fi, ñoom Grand Ba ñoo ngi fi waa.
Ñetti pàcc ngir gën a dooleel consommer local, jaarale ko ci wàllu solu, jaarale ko ci mobilier bi ak itam li ñuy jëfandikoo ci wàllu ñam. Loolu yëpp ñu doxañ ko ci benn programme ngir taxawu ñi nga xam ne ñooy fent ak liggéey li nga xamante ne fii ci réew mi lay jóge.
Ñu koy jaajëfal Ibou Diouf. Bàkk ba nag jib na. Euro 2021, coup d'envoi bi tey ci ngoon la bu 19h jotee, diggante Italie ak Turquie. Ñoo fas yéene kon rek ubbi xew-xew boobu ca Rome lay doon, ca Italie. Fii nag ci Sénégal, xam ngeen ni lu soxal exclusivité jongante bu mag boobu boole réew yi tugal yi nag, Télévision Futurs Médias moom moo ko am. Mu mel ni kon dara du leen ca umpu, ndax daanu def suñu kéemtalaay kàttan ba wan leen lépp lu soxal match yooyu. Dañuy doxantu rek ba ci coulisses yu Télévision Futurs Médias ak ni ñu koy waajalee, ànd ci ak Marcel Farba Maroun, Youssou Baro.
Groupe Futurs Médias woneti na mën-mënam. Championnat d'Europe des Nations, ñu gën ko xamee ci Euro, Télé Futurs Médias dina ko fësal ngir bégal Sénégalais yi. Mu doon jéego bu am solo jamono ji nga xam ne média yi dañuy jànkonteel jafe-jafe pour wone compétition tàggat yaram yu gën a mag ci àdduna bi.
Télévision Futurs Médias, Groupe Futurs Médias teg na ay moyens yu wóor, muy moyen wu xaalis, mais aussi télé de cahier de charge bi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe droit yi posé, teg nañ ko ci kaw table. Ñun aussi, comme ñun ñooy télé leader, ñu teg ay moyens aussi ba nga xam ne ñoom loolu ñuy xaar ci ñun, ñun ñu matale ko.
Ngir fexe ba fësal compétition bi jaar yoon, Groupe Futurs Médias boole na ay pexe yu ama am solo.
Balaa match bi, dañuy def plateau bu yaatu bu nga xam ne nañ ci waxtaane match yi war a am ci bés bi. Dañ koy waxtaane, xool équipe ban mooy daje ak équipe ban. Buñ ci jógee nag, dem ci match bi ci boppam. Match bi ci boppam, ñun ñoo koy commentéral suñu bopp. Bu match yi jeexee, ñu def analyse, tirer conclusion yi. Buñ ca jógee yi tamit, am na yeneen magazine yuy am ci guddi gi pour dellusiwaat ci lépp li xew ci bés bi.
Li ma xam as néew ci wàllu football ak li ma xam ci wàllu organisation ak li ma xam ci expérience bi ma am ci football, donc loolu xam naa ne ak ñi ma àndal, parce que équipe la ñuy doon, équipe bi ñun ñëpp ñoo ciy jàpp ba nga xam ne dinañu mën a waxante li nga xam ne mën nañ ci échange et puis apporter aussi tamit contradiction bi nga xam ne loolu mooy football.
Euro 2020 bi nag, depuis daaw la waroon a am, waaye dañ ko daal di dàq ba ren ndax feebaru coronavirus bi yëngal àdduna. Jongante bi nag mi ngi tàmbale aljuma fii ak le 11 ci weeru juillet bii di ñëw.
Est-ce que mën nañu réitérer exploit?
Ni nga ko waxee Marcel, dañu ko dàqoon ndax mbas mi. Italie googu muy amee moo muy am sax, ku ne xam na ni fa ñuy defaree, fa ñuy defee ouverture bi, ku ne xam na ni mbas mi laal na ko bu baax a baax. Réew yi ci gën a loru la, waaye ak lu mën a xew foofee ca Rome, fa la ñu fas yéene rek amalee coup d'envoi bi. Wax naa ko sànq, diggante Italie la ak Turquie. Ñu gis nag ni lu toll ci kon 10,004 nee nañ ci doomu aadama nag la ñu àppal daal ñu daal di rek kon dugg ci stade Olympico boobu nekk ca Rome. Te stade boobu sax, bu dul mbas mi, gis nañu ne la muy dalal ci doomu aadama, bu dee AS Rome moo fay nekk wala Lazio, dina toll ci 70,000 ak lu teg, 70,003 ci spectateur. Waaye ñu gis ni jamono yi mbas mi moo waral nag ñu ubbi bunt ya, ndax ku ne xam ne ni tamit UEFA dafa am règlement bu mu tegoon ne bu fekkente ne jongante yi dañ koy amal, bu ñu tëj benn buntu, nanu ubbi. Moo waral Italie kon ubbi buntu stade boobu, waaye ci kawit ñu sàmmonteeg lépp loo xamante ni geste barrière la. Italie, Rome, may jéggalu, Rome googu nga xamante ne sax ñoom ña nga woon ca confinement, waaye mujjantal gi ci weeru avril bi bi muy jeex la ñu gis ni askan wi ña ngay tàmbali di génn ndànk-ndànk ngir dox seen soxla. Ñu wax ci leneen ci xibaaru biti réew yi. Gannaaw li ñu tënk foofee ca Rome, ñu gis ni it ne opération Barkhane boobu ñu doon wax ak nguurug France, dogal bu mu ci jël muy boobee opération di Barkhane, muy fexe rek ba Daal soldat yu français yi ñu daal di kon jële leen ca réew bu Mali. Mu mel ni ñu ngi koy dëggal ndànk-ndànk. Moo loolu sax la yéenekaay yu bari ca France xëyee, waaye nag dafa mel ni am na leneen lu nekk ca gannaaw lu ñu xamul, ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Figaro, moom jàpp na ni nag ni ay weer a ngi nii France mu mel ni ma ngay wuta génn ca yëf ya, ndax doon na ab guerre boo xamante ne nii gudd na, amu ca ndam te metti na, te soldat yu France booy xool ñoo cay gën a loru, ndax bakkan ya cay rot bari na. Loolu yëpp gis nañu yéenekaay yi xëy nañ ko. Bokk na ci beneen yéenekaay muy Le Parisien, moom it daal dinay xëy rek ci opération Barkhane boobu ak njiitu réew bu France Emmanuel Macron ak la mu ca xamle. Jean-Yves Le Drian it ñu dénk ko wàllu jëflante ak biti réew, moom ca Côte d'Ivoire sax ma nga fay xamle nag ni lu soxal guerre bi ñuy guerre, maanaam xeex terrorisme bi, nekkul ni dañ cay dellu gannaaw. Opération Barkhane bi dañu koo tegandi rek ngir xam ëllëg fan la ñuy dëgg seen tànk. Ci noone la ñu naan saraax yegsi ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Abdou Faye mi faatu ca commissariat bu Ndakaaru te waa police ne dafa pandar boppam xaru, këyitu kër docteur dëggal na wax jooje. L'Observateur, Libération, Le Quotidien, Rewmi Quotidien, L'Info, La Tribune, Vox Populi, ñoom ñëpp xëy nañu xamal ci seen xëtu njëkk ne autopsie bi ñu def ci néew Abdou Faye, la autopsie ba wax moo di xëcc, maanaam asphyxie gu mu jëlee ci xoj gu mu xojoon boppam moo ko faat. L'Observateur nañu mbirum Boy Djiné bari na yu ci am yuy tey am xel. Le Quotidien ne ko ak it lu jëm ci mbiru Abdou Faye mi ñu ne dafa xaru, ne moom it xaram googee ñu koy waxal bari na ay commentaire yu mu lamboo. Autopsie bi lu mu gis moo di dafa xaru, ay mbokkam ne duñu ko dégg, nañu ci ubbi enquête ngir lépp leer. Li leer nañ wér péng ci mbir yi, journal Le Quotidien nee nañu moo di Baye Modou Fall, Boy Djiné ak ñaari xaritam yi mu dese ci ñuy ko jàppandooloon ak ñetti garde pénitentiaire yi ñu tudd ci rëccug Baye Modou Fall Boy Djiné, ñoom ñëpp kaso la ñu fanaan. Juge bi moo leen dóor mandat dépôt démb, ñu jël leen jàllale kaso. Vox Populi nañu lu jëm ci faatuk Abdou Faye ca commissariat central bu Ndakaaru, autopsie bi nee na dafa xaru, waaye ay mbokkam nee nañu wax jooje mënuñu ko dégg, nañu leen wax leneen. L'Observateur nañu Cheikh na Cheikh Sadibou Keita ak Boubacar Sadio di ay commissaires yu retraité, ñoom dañoo am lu leen jaaxal ci wax ji. Benn moo di gis nañu ne Boy Djiné moom kese mënut a rëcc ci kaso bi, bu fa rëccee rek dañu ko dimbali, dañ ko cee jàppale. Ñaareel ba di nit ku nekk ci garde à vue nan la mën a xaroo te élément de poste yi yëguñu ko. Waa Ecotra ñoo ngi yëglu. Yëral xët mu njëkk Source A: injustice yu bari yi secteur privé national bi di dund, concurrence bu metti te tar te tegee di ci yoon bi secteur privé national bi di dund, ak li ñuy xañ entreprise yi réew mi ay marché yi réew mi di ko jox ay jàmbur ak i doxandéem. Yéenekaay bi nee nañu loolee moo leen mitti ba tax démb ñu fippu fuddu fëgg ci taabal ji. Maître Demba Ciré Bathily di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne non seulement doole lu ñu entreprise nationale yi, waaye dañuy fexe saa su nekk nu ñu leen écarté ci marché public yi, te loolee koom-koomu réew mi di économie Sénégal rek moo ci nar a yàqoo, moo ci nar a gasaxe. Mu ne Ecotra mi ñuy xeex tey ak di ko ginnaawal, nañu xam ne investissement bu toll ci 77 milliards la, 800 doomi aadama ñoo fay xëy di liggéey. Weeru Yàlla sàkk dinañu fay ci ay salaire genn wàll milliard, maanaam 500 millions. Li muy liggéeyal ci ay fournisseur jege nañu 2000 fournisseur, te ñi ci yëpp ay doomi Sénégal lañu. Source A nañu li ñu lug nag kilifa ak liggéeykat yu entreprise Ecotra ba kàddu di wax moo di marché 16 milliards bi Abdoulaye Sylla njiital Ecotra gagné woon, waa BAD fuqarte ko ci moom jox ko ay Sinwaa malgré la ca Cour suprême waxoon. Alpha Samb, directeur technique bu Ecotra, di wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne li leen gën a def ñëgg-ñëggi xol, maanaam li leen gën a frustré, moo di décision yi nga xam ne ñiy joxe ay ordre ci appel d'offre yi ñeer marché public yi ñoo ngi koy jël. Ñu jël Les Échos fekkaat fa coow li. Abdoulaye Sylla njiital Ecotra, ay kàdduy ndénkaane yu mu mës a dénku maître Assane Dioma Ndiaye. Assane Dioma Ndiaye waxaan na ko ca ndajem démb ma, mu di li ko Abdoulaye Sylla ne woon ñu bëgg a faat sama entreprise, loolee garaawul, waaye ñu bëgg a taxaw bëgg a rey secteur privé national bi, loolee mooy coow li. Coow li ñuy mbamb ca Parcelles Assainies moo xëy di lëmbe ci xët mu njëkku Libération. Coowal góor jigéen laati ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, benn góor jigéen bu tudd Cheikh Diagne, journal bi nee nañu moo yor xaalisam di wër xale yi di leen ko tuur ngir bëgg leen a saay-saaye. Moom góor jigéen bi nag jàpp nañu ko, ma nga ca police bu Parcelles Assainies, ca brigade des mœurs fa la ñu ko tëyee. Ku ci tëyee journal L'Observateur, boo xoolee xët mu njëkk ma waarooti ci àdduna bii ma nga xewe ca Kabrousse ga ca Jembereng nekk ci Ziguinchor. L'Observateur nañu benn xale bu jigéen élève terminal la, moom la jëkkëru tantam yegg ci kawam, violé ko ba ëmbal ko.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñuy jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalu jàmm te di ko sàkku ci yéen.